Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Bismillah ci seen chaîne HD 221 TV. Xibaar yi ci gàttal, ñu nemmeeku ne njiital France, ñu gën ko xam ci Emmanuel Macron, moom moomu kat gannaaw ba mu dalalee kii di naataangoom bi di Macky Sall ni ki ñaa ni ki 31 ci weer yi ñu génn, ñu amal nag waxtaan wu am solo. Waxtaan woowu nag ñu daal di cay ràññee li nga xamante ni mooy waxub troisième mandat. Kii di Emmanuel Macron daal di wax ak ki nga xamante ni naataangoom la di Macky Sall. La ma ko wax rek du lenn lu dul lii di troisième mandat, moom bu sañoon mu daal di koy teg ci suuf, daal di xool leneen, ndax moom kat daanaka rek ay atam nekkagul at yu baree bari, mën naa dem sax ba doon leneen ci àddina si wërngal këpp. Waxtaanee nañ fa tamit leneen lu ci mel ni li nga xamante ni mooy affaire Sahel, waxtaan ci li nga xamante ni mooy duggub Union européenne ñii di G20. Ci noonu nag ñu nemmeeku ne kii di Emmanuel Macron la mu gën a duut baaraam mooy troisième mandat bi nga xamante ni ñenn ci sénégalais yi ña ngi koy laam-laamee dina am wala du am. Kii di Macky ba tey rek leeragul dara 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 la mu ca wax. Kii di Emmanuel Macron nag di ko xamal ni ko mën naa dem demin bu rafet, demin bu jekk boo xamante ni daal bu ëllëgee ci àddina si wërngal këpp daanaka dina mën a doon leneen. Daal di koy jox sax ay exemple, ba joxe exemple ci ki nga xamante ni mooy Abdou Diouf, nekkoon njiitu réewu Sénégal. Daan ne ko rek gannaaw ba mu génnee ca njiitu réewu Sénégal boobule, moom Abdou Diouf nemmeeku nañ ne dem na sax ba nekk ki nga xamante ni mooy secrétaire général bu Organisation internationale bu francophonie ci atum 2002. Ci noonu nag ñu nemmeeku ne kii di Macky Sall, gannaaw ba Macron waxee ba pare, moom Macky moomu nee na tekk rek ak diir, waaye mbir ma daal ba tey leeralu ca dara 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 lu nit ña mën a jàpp. Waxu ca lenn loo xamante ni rek nit na mën na noo jàpp ne moom Macky mi du bokk ci élection présidentielle bu 2024 wala dina ca bokk. Mbokk yi, li moo nekkoon li gënoon a fës. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba beneen incha allah.